Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk sénégalais yi, nuyu naa leen, di leen siyaar te di leen bëgge, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk la Medoune Diop, Watawaasaw bil Haqq. Ngeen partagé live bi mu yaatu. Waaw, dama toog nii ndeysaan ne damay dallu pour après nii waajal gont, mais dafa am lu ma dégg ci maanaam oustaz Ben Omar Diagne mu def benn fàttali, mais dama ko dégg ma tiit, loolu moo ma tëbloo. Ma ànd ak yéen ñu bokk déglu ko. Ousmane Ndiaye, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la bëggee, ngeen partagé mu yaatu. Ma ne xaaral ma teg ko rek ñu bokk déglu ko. Waaye man Sénégal xaw ma ku tiitut, waaye képp koo xam ni bëgg am nga nit valeur nga, képp koo xam ni bëgg nga ay jikko, képp koo xam bëgg nga Yàlla, nga bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla xam na ni di nga am ak tiit. Léeg-léeg da ngay toll foo xam sax maanaam la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci mujjug jamono, da ngay dem ba xam ni ñu ngi ci aaxiru zamaan, ba tax na yow maanaam àdduna da nga koy suur. Man pour man bépp jullit boo xam ne si gëm nga Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga gëm ay waxam yi am si jamono ji, bu fekkee ku amul ngëm da lay gën a rëkki sa ngëm, mais bu fekkee ku am pepp ngëm, billaay da lay suurloo àdduna, dafay tax ngay gën a muslu ci Yàlla, ci seytaane, pour jéem a góorgóorlu sa diine. Ndax sama gaay, ak lu fi nit mënta am, duma tay di ko wax, ak lu fi doomu aadama mënta am, wallaahi amuloo diine, amuloo dara. Loolu moom nañ ci bàyyi xel. Képp ko xoolal, képp ku perte àllaaxira, perte nga, torox nga, torox nga. Ndax loolu waxu Yàlla la, borom bi subhaanahu wa taala, waxu Yàlla la. Yow tooñkat bi, yowmal xiyaam mu naan Yàlla kaay ma jël sama doom ma jotooloo ko pour mucc ci sawar, kaay ma jox la sama xame. Ba si yàgg nga ne ko kaay ma jox la lépp, waman fil ardi jamian summa yunji, lépp loo xam ne lu ci kaw suuf si, loo moom ak loo moomul, nga jox ko Yàlla pour jotoo safara. Kon àdduna kon loo fi mënta am du dara, loo fi mënta am du dara, ak lu mënta toll. Wallahi moo tax nit ñi am gëm-gëm, da ngeen di fo rek. Mais gis ngeen ku dee ba ne turux ci bàmmeel, wallahi di nga xam lépp dëgg la, dëgg rëccu ak loo baax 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 baax. Jaamu leen Yàlla te sóoraale bàmmeel, seen àdduna gii du dara, pakoti la. Yàlla borom bi gëmloo ñu àllaaxira googee mooy li continuer, mooy li des, àdduna pakoti la. Kon ak loo leen fi mënta am, seen doom yi di wàññi ngëm, réew, di def ay taatu neen ci réseaux sociaux yi, di wane ay yaramu neen, da ngay ubbi réseaux sociaux yi, da ngay rus, da ngay waay yow, te force nga xool tamit yi xew ci àdduna bi di déglu. Mais da ngay dem waaraate tax laa jóg, nga jékki-jékki gis benn booy bu xamadi bind turu la mu tudd, da nga koy liir sax, kii day soos soxna si, exemple di wax ju rafet, wóor ko ci jaar ci dajji fàng quoi, comme sëy, kii day sëy, maanaam jaar ci tur bi comme ni ñu koy kiiwee kaa eggale leen ko, kii day kaa xale bi kii, non, subhanallah, yëpp réewande yoo xam ni comme mi bàyyi ma li Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci alxuraan naan ñi comme mi bàyyi ma, bàyyi ma sax mën gën. Léegi nag ñu dem ba ci TikTok bi, léegi amul loo leen kii lu dul foowee ay malaaka. Subhanallah, da ngeen di font rek. Nañ leen ànd ñu dégloo doo suñu ustaas bi. Ah, hawla wala quwwata illa billah. Yar leen seen doom yi, ànd dégloo doo, ngeen partagé ko mu yaatu. Yéen ñu bëgg baax ak mbaax yitteel leen, ku baax ñorut yaa xam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di am benn leeral bu ñu bëggoon a fàttalante ak sunuy bokki jullit. Mbokk yi, nun ay ndaw lañ, léegoo leeg nuy def ay fàttali di ko awale ci réseaux sociaux yi, yaakaar ni mën naa yaatu ba ñu baree baree bari man caa jariñoo. Loolu it moo tax ñun ñii ci sunu bopp dañuy dugg ci réseaux sociaux yi di ca gëstu luñ ca mën a jariñoo nu jariñoo ko, te lépp luñ ca gis luy jariñ ab jullit daanu fexe ba gën ko tasaare. Bu dee lu jafe la, nu fexe ba mu yomb ci noppi ñu koy dégg.
Waaye luñ ca gisit loo xam ne luy lore la, buñ ca mënee wax ñu leeral sunuy bokki jullit ni leen lii kat luy lore la, lu mat a wattandiku la. Looloo tax ma bëgg a leeralaat beneen mbir. Mbir ma mooy dafa am ay ndaw yu génne aw way. Way wa ca biir way wa nu tudd ci mawti. Mawti mooy malakul mawti. Mawti nag fuñ ko waxee xel yépp dem ci malaaka mi nga xam ne mooy jël ruu yi, bokk ci malaaka yi suñu borom yi tabaraka wa taala. Ñoom nag ci seen way wa bokk na ca lañ wax. Dama bëggoon rek leeral bokki jullit yi, moo tax may indi lañu wax. Bokk na ci lañ wax ñu ne mawti xamal ñi ngay yóbbu. Léego-léeg nga yóbbu xale yu baax, léego-léeg nga yóbbu xale yu yaru ba seen biiri wax. Ñu ne ko mawti, kaay ma wax la ki nga war a yóbbu. Daa di wax ni am na xale yu ñàkk yar, am na xale yu tàngal seen xoli wayjur, ñi mawti ñi nga war a yóbbu. Gannaaw loolu nag am ay ndaw yu baree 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 bari jëlaat kàddu yi di ko répété waat, di ko dugal ci seeni page yi TikTok, di ca fo, di ca fecc, di ca tàccu. Am sax ñu koy interprété waat neneen. Gis naa ci sax koo xam ni def na ko ci page TikTok am, ba mu ko waxee ba noppi def montage mel ni asamaan si da yëngu, ba mu jige mu tourné ni ko kon Yàlla defal lu la neex. May leeral samay bokki jullit ni bokk yi, am na kàddu yoo xam ni wallahi alazim mën na tàbbal nit ki ci merom suñu borom te du ko yëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na nit ki mën na wax benn kàddu gu tuuti, jàppee ko nag lu woyof lool. Kàddu googee Yàlla mere ko ca ba tabbal ko ca jahannam lu mat 70 at muy nuur ci biir jahannam. Yàlla nanu ci Yàlla musal. Loolu lay wattandikuloo samay bokki jullit ngir ñu bañ a tabbi ci kàddu yu mel nii. Te mawti buñ ko waxee rek dañuy xam ni malaaka miy jël ruu yi la, waaye mawti tuddul mawt, tuddul mawti, waaye nag buñ ko waxee rek ñu xam ni moom la. Mawti malaaka la ci malaaka yi suñu borom yi tabaraka wa taala. Ma bëgg leen a fàttali ni leen Yàlla sunu borom bi nu bind màggal na malaaka yi lool, tagg leen lool ci alquranul karim, fonk leen lool. Yàlla nag ku mu tagg, bëgg ko, màggal ko, fonk ko, kon day gàcca la ci ab jullit muy fo ak di kaf di jëmale ci ñu mel nii. Gis nga bi yéefar yi doon wax ni malaaka yi ay doomi Yàlla lañ, Yàlla daf ko weddi ni mukk. Wa qaalu ittaxada arrahmanu waladan subhanahu bal ibaadu mukramuun laa yasbiquunahu bilqawli wa hum bi amrihi yacmaluun. Bi yéefar yi waxee ni malaaka yi ay doomi Yàlla lañ, Yàlla def ni mukk mukk mukk, ñii ay jaami Yàlla lañ yu tedd, ay jaami Yàlla lañ yu ma jege lool. Yàllaay wax de, Yàlla ni jaami Yàlla lañ yu tedd yu ma jege lool, duñu ma jiitu mukk ci samay kàddu, duñ def mukk lu ma leen digalut, te lu ma leen digal ñu def ko, duñ ci teggi dara. Yàlla nii la taggee malaaka yi, bokki jullit yi. Yàlla waxaat feneen ci alquran ni laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Nee na malaaka yi duñu mooy Yàlla mukk ci lim leen digal, te lu leen Yàlla digal ñu def ko. Kon nag lii la Yàlla taggee malaaka yooyu, te malakul mawti ci la bokk. Kon nag bokki jullit yi, nanu leen am yar ci ki nga xam ni Yàlla da ko màggal, waaye nañu leen wattandiku sunu bopp lu ñu dégg rek jàpp ni mën nañ cee kaf, mën nañ cee ree, mën nañ cee am ay vues ak i m. Bokki jullit yi, ay vues ak i m ak yeneen ya ca des, ku ko bëgg wutee ko ci neneen, te bu ko wutee ci di caaxaane li Yàlla màggal, di ko caaxaane ci kadduy suñu borom yi tabaraka wa taala. Bokkum jullit, malaaka yi nga xam ni Yàlla leen bind muy ay bindeef comme ñun doon. Ñu dégg ndigalu Yàlla, doon ñu tedd lool. Yàlla xam gi mu xam doomu aadama, xam ni ku néew kàttan la, miskiin. Yàlla ne ko: malaaka mi, demal nga dema wattul doomu aadama bi, ndax ku néew kàttan la, miskiin la. Yàlla wax ci Alquran ni: wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin. Yàlla nee na am na ñu ma leen dénk ñu di leen wattu, nekk ñu tedd lool, muy malaaka yi ma leen boole ki yéen bokki jullit yi. Yow jullit boobu di kaf, di fecc ak ree ci malakul mawti, xamal ne Yàlla sa borom tabaraka wa taala xam na ne ku néew kàttan nga, miskiin nga, daif. Yàlla boole la ak ay malaakaam ñu di la wattu, di la aar, di la sàmm. Bokkum jullit, bokk na ci xéewal yi Yàlla def mu jóge ci malaaka yi jëm ci jullit ñi. Malaaka yi dañuy jéggalul Yàlla jaamam ñi. Yàlla nee na: wal malaikatu yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa yastaghfiruuna liman fi l ard, ala inna Allaha huwa alghafuru rahim. Yàlla nee na malaaka yi day dañuy sabbal seen borom, di sant seen borom fu nu toll, fu nu toll, fu nu toll. Waaye nag di jéggalul Yàlla mboolem ku nekk ci kaw suuf te di ab jullit. Kon yow jullit boobu di kaf, di ree, di caaxaane malakul mawt, xamal ni malaaka Yàlla yi ñi ngi lay jéggalul Yàlla fu nu toll, ngir Yàlla jéggal la, ngir Yàlla baal la, ngir Yàlla yërëm la. Yow ngay kaf ak di ree. Maa ngi la koy wattandikuloo bu baax. Ñun ndaw ñi, bu ñu topp caaxaani réseaux sociaux yi ba lor sunu bopp. Ñun ndaw ñi, bu ñu topp caaxaani réseaux sociaux yi ba dugal sunu bopp ci merum Yàlla subhanahu wa taala. Bokkum jullit, sa gëm Yàlla ngir mu mat, faww nga gëm malaaka yi am nañ, am gi malaaka yi am, ak gëm ni duñu weddi ndigalu borom bi. Faww loolu am, sa gëm Yàlla di doog a mat. Comme nag sa gëm Yàlla du mat li fekk gëmoo ñii, kon lu tax ñu leen di caaxaan, wa ñuy caaxaan di leen ci dugal? Lu mat a wattandiku la, mbokkum jullit. Lii ak fàttali la ak laaye biir jëm ci samay bokki jullit, wan ni leen bii day loraange la gën a bari ci njariñ, te sax njariñ amul ca lenn. Waxuma la sax musique ba ca boppam, waaye rek jëmmi kaddu yi loraange képp la mën a indi ci nit ki, waaye amut benn njariñ bu mën a indi ci nit ki. Su fekkoon dañ ne la boo ko defee sa page TikTok nga am 2 millions yi j'aime, jërul ko. Même boo ci doon am adduna ak li ci biiram, jërul di caaxaane kaddu yu mel nii. Bokkum jullit, jullit bi dafa war a am yar digganteem ak Yàlla, war a am yar digganteem ak yonent yi, war a am yar digganteem ak malaaka yi suñu borom yi, war a am yar digganteem ak téereb Yàlla bii di Alquranul Karim. Ki la gën a jege Yàlla, ki la gën a am yërëm ngërmandel Yàlla, mooy ki gën a respecté Yàlla, ki gën a am yar digganteem ak Yàlla, ki gën a am yar digganteem ak li Yàlla fonk. Bokkum jullit, nanu ko bàyyi xel. Kon daal lii ma doon fàttali bi, bokki jullit yi, may ñaan Allahu subhanahu wa taala mu jéggal ñu mboolem sunuy njuumteeg sunuy rëcc-rëcc.
Allahumma amin.
Di ñaan Allahu subhanahu jaamu Yàlla.
Amin wa iyaakum. Waa sama gars yi, yéen a ngi ko dégloo na ni Oustaz Umar mi, yaakaar naa ni sunu morom la, du mag, sunu morom la boo xamante ni si xam ni li tax ñu indi ñu fi jaamu Yàlla, amul gone, amul mag, jóg maanaam gisul lenn lu dul jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di fàttali ci Yàlla. Noonu la amee ay sunuy morom yoo xam tamit ñu bon la nekk ci leneen. Mooy loolu, mbokk sénégalais, ak lépp lu ñuy mënta wax, ak lépp lu ñuy mënta fawee, muy ci ay bës ki yooyu, wallahi ay malaaka kenn du ko fawee. Wàllu diine, wàllu Yàlla, mbirum Yàlla amul fo, mbirum diine amul fo. Loolu ngeen sóoraale ko bu baax a baax a baax. Léegi nag ma tëjee sama live bi ci gaa yi, ñi nga xam ni ñi gën a bon Sénégal mooy bokkaalekat yi. Ñi gën a bon, am na ku ko fi bind léegi, ñi gën a bon Sénégal, ñi gën a yées Sénégal mooy ñi jàpp ay nit ne nit yi Yàlla lañ, jël ay sëriñ teg leen ci palaasu lu gën Yàllaa ko yonentam. Di loolu ngeen bëgg. Xam nga lii ñu ngi ciy teg ci wàllu éducation.
Oustaz bii ma teg nii nag, pour man it samay wax day leer. Man Medoune Diop Watawasaw Bil Haq, oustaz Ben Omar laa teg waxtaanam. Waxtaanam bi ma teg mooy ci lim fàttaliku. Xawma ko, xamuma. Ci YouTube bi laa ko gis, mu am njariñ, ma teg ko. Kon li may wax concerné wu ko moom. Ak ku ma fi mënta teg samay wax man, muy waxu ku mu mënta doon, ma jël ko teg ko, kooko concerné ko. Man li may wax lépp man la engagé, engagé wul keneen. Ma wax ak yéen ñi nga xam ni billaahi réeral nañ leen, sànq leen, muy bokkaalekat yi rek ñooy saaga ndey nit. Yéenay toog ci réseaux sociaux yi, nit di wax lu am fulla. Képp koo xam ni contre na seenu sëriñ, seen sëriñ ba ne day dugale àjjana, seen sëriñ ba ne moo yor mbirum àdduna ak alaxira, seen sëriñ ba toog saraxe askan wi ci àdduna, ci politique, ci lépp basiran dëgg-dëgg ñu gis ko nii. Fen yeeg tàppale yooyu, képp ku ko wax rek, maanaam ngeen def ko ak noonu, di ko sosal, di ko kàccal lu nekk ngeen wax ko. Bàyyi leen seen fen yi, bàyyi leen seen kàcc yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Ragal leen Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bokkaalekat yi rek kay def lii, lu keneen. Bokkaalekat yi tawhid rek. Yéen moom, maanaam bu ñuy wax ci réseaux sociaux sax lu bon, yéen a dàq fen, ndax yéenay toog ay wax loo xam ne lu Yonent bi salaa salaam waxul ngeen waxal ko ko. Ajjana la Yàlla wax ci alxuraanam bi, ngeen wekki alxuraan teg ko fële, indi kii. Lépp loo leen bañee nit Sénégal, dëgg la, ci dëgg rek ngeen di bañ nit. Képp ku la ne kii dafa tàng, kii dafa compliqué, kii amut yar, te boole ko lan lay wax, duñ indi wax ja teg ko. Bu dee kuy maanaam xam nañ leen, bu fekkee ku fen wax lu kii, da ngeen jël audio teg ko, mais doo leen teg audio nit, doo leen wax wax jam wax jékki-jékki rek kii dafa mën a fen, ñëpp kii ci ànd ci jamono seen nit di wax. Bàyyi leen seen tappale yi, doo leen dara. Ma di leen xamal man seen sëriñ si, maanaam muy courtier yi, man dama cee pare pour di leen tudd. Gis ngeen affaire yi, dama leen xamal, bu doon bu njëkk nga xam ne ak réer am na, nit ñi xamuñu, mais réseaux sociaux yi, alxuraan bi nekk fi, boroom xam-xam yi di leeral diine Yàlla gi, dëgg Yàlla gi leer naa ñu. Fi mu toll nii, ku kii yaa lànk yaa bañ li Yonent bi salaa salaam wax ni, maanaam ku ma ñëpp dina dugg àjjana ba mu des ku bañ. Ñu ne ko ki bañ, mu ne ku ma topp nga dugg àjjana, ku ma mooy nga dugg safara. Kon maa tey moo fi am ak dof-doflu, ay fen, kàcc, ay kilifa yàgg na di kàcc, ñu jël kàcc yi teg ko fii, ngeen xam ne lii ay kàcc la. Ay feebar coronavirus du fi dugg ak ay diw moo faj corona baag di takk masque far sëriñ ba sax corona am na sëriñ yoom corona sax moo leen rey. Kon seen tappaleeg seen caaxaan dafa leer nañu quoi, pas comme ay diine. Am na yoo xam ne jarul sax ay xaala laaw xaala rasul, jarul sax ay hadis, jarul sax ay Yàlla, mais xel moo ko fekkiwu. Mais li ñuy wax ci ay xel, ci ay kàcc yoo xam ni moom ay kàcc dëgg la, nga gis ko, yooyu di leen métti, muy nit ki tudd tur ak nit ki ñàkk a tudd tur, seen tappale yi ngeen bàyyi ko, seen caaxaan yi ngeen bàyyi ko, te xam ne Yàlla ngeen xeexal. Wallaahi kuy wax dëgg ngeen jéem dara ci moom, seen ndey ngeen koy def, seen baay ngeen koy def, seen bopp ngeen koy def, mënoo leen tus ci jaam yi. Man nag pare naa ci seen sëriñ ji. Li tax ma ñamal leen mooy damaa gis ku bind benn bind, lam bind wóor na ma ni taalibe la, wóor na ma ni bokkaalekat la, moo tax mu bind bind xaje golo yooyu quoi. Looloo tax léegi nag seen taalibe yi su ngeen di bind lii, yéenay poussé nit ñi ba nit ñi di leen wax sax di leen ruux baaraam quoi. Léegi man sama côté li ma leen di wax, seen sëriñ si, xanaa vidéo yi njëkk li ma ci bëgg a wax yépp yàq naa sama naq lépp, li ma bëgg a wax yépp wax naa ko, dellu leen samay wax. Léegi man leen laa leen xamal, seen kàcc yi ak seen duul yi ngeen di toog di réunion, ku ci dàq duul sa morom nga ne kii. Man leer na am na képp ku ma xam nga doon naa wax naan ay temps naan ay dem naa ci carabinieri yi, mooy gendarmerie yi ak affaire yooyu, pour képp koo xam ne kii nga. Loolu su ma ko waxee waxuma pour benn nit, pour comme seen affaire dof-dof yooyu, comme gang ñëw mbooloo, xam nga ay tàppet ngeen. Ñun dëggee ni duul di diaboliser, te ñooy duul ñëpp duul yi naa fekk kase la de, dañuy duul diw sàngam lii, te buñ la gisee wallaahi duñ la wax loolu. Mais ci groupe lañu toog di la jëw, jëw ngeen mën ak fen di, waaye da ngeen lekk baakaaru nit. Léegi nag seen jëw yeeg seen fen yooyu ngeen def ci groupe, loolu kalaan la. Mais lu tax yéen doo leen def kenn kenn? Maanaam comme tey Medoune Diop wax dara, kenn nit ñëw jël engagement, yéen ñi ngeen bokkal gox tamit teg, yéen a gën a mën a am seen numéro, yéen a am seen numéro, yéen a xamaatoo woo ko sa waay kaay damaa bëgg ñu xeex. Man képp koo xam ne pare nga, képp koo pare nga pour cooki fight raak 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 xeex, nga xamante ni si man billa du ma woo carabinieri bu boobaa, nga xam ne danga maa soxla rek yow cundum boo bu nekkee ñetti nit ma woo karaay ñu noq leen. Léegi bu fekkee kii ñu cooki quoi, ñu dem ci benn bërëb boo xamante ni si fii mën nga xeex, foo xam ne dem ci filaawo ya ci kii ya, kenn du leen àtte, ñu fight quoi. Man dama ko namm sax, dama bëgg loolu quoi. Yéen bokkaalekat yi kenn ñëw ma noq la quoi, ngeen bàyyi seen yabaate merde yi quoi. Bu fekkee kenn ak ma teg ko ci ay sart nag, maanaam waxuma comme Comme nit normal laa wax, mais waxuma comme ku mel ni ay ñoom Bombardier ak ay kii mu leer tamit. Ñooñu dama leen di wóolu gendarmerie bu dee comme Bombardier exemple, ndax Bombardier benn bis man sam bopp man maa dugg ci tànk yi, ma ne damay jéem a bëri moom, ma dugg ci tànk yi, tànk bi mënu ma ko yëngal. Xam nga ni ko kon maanaam damay xaru bu fekkee comme classe Bombardier, ay Yékini, ay comme classe mbërum làmb yooyu, ñooñu moom waxuma ñooñu, waxuma façon ñooñu dañoo ëpp nit, mais comme nit normal laa wax. Ku ma ci kii maanaam nga bëgg a kii woo ma, ñu dugg ci ruq, ñu petoo, ñu xeex. Jarul ngay toog fii di kii affaire yooyu, duul rek ngeen mën. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.